Kàppe kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na.
Comme à l'occasion de chaque fête de Noël et de fin d'année, Welma Boutique qui fait toujours plaisir à ses fidèles clients. Du miin ngeen Welma ak décembre. À partir du 17 décembre jàpp le 17 janvier, Welma Boutique mi ngi en promo, moins de 30 ba 70% ci ay njëgam. Costume de classe yi ngeen doon wër fu ne am na ci Welma Boutique. Sañse yu am maana, am nañu ay chaussures basket ak ay chaussures classiques. Matériel sportif am nañu ci ba mu doy sëkk. Maillot, blouson, accessoire u sañse yi nag loo ci bëgg am na ci Welma Boutique. Parfum de classe yépp ngi ci Welma Boutique. Welma Boutique Sacré-Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbéjee Fay. Wala ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste.
Yaram Gueye ngi noonu, Yaram Gueye ngi noonu. Modou Lo keroog bi muy daan les deux, Yaram mi mu bëre grand combat bi. Papa Sow jour boobu la bëre ak Santa Njing. Xam nga ni lamb yàgg nañ ko topp. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la félicité ci ndam li nga xamante ne tey Yàlla jox na leen ko.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la sa wàccuwaay, di la bëgg bu baax a baax it. Waaw, yow moom wax dëgg Yàlla, làmb démb fekkee nga ko, fekkee nga làmb tey. Man kay damay laaj ñaata at nga am.
Looloo jar a laaj. Maay rakku Jamaïcain.
Damay laaj ñaata at nga am.
Maay rakku Jamaïcain. Jam nee na 93 la.
Non, dafa def jugement.
Dafa def jugement. Kon man 95 la.
Ndax man yenn saa yi ngeen wax ma làmb yoo xamante ni damay xam ne comme seetaan ngeen ko.
Mais am na yoo xamante ni laay ci archive mën nga ko xool, seetaan ci archive yi.
Waaw, dëgg la, loolu moom dëgg la.
Vidéo yaa ngi fi. Macha Allah, laay, victoire bi tey nan ngeen ko dundee?
Waaw, lu ñu xam la, lu ñu préparé la woon, te tamit nii lañ ko préparé woon. Bàyyi ko mu doxal première minute yi, ñu dem ba 5, 6 minutes, ba dem premier mi-temps sax appoon nañ ko foofu. Mais nañuy tooñ rek, comme xamoon nañu tooñkat la, ñun ñu dem ne ko nañ ko tooñ rek ñu tamit, loolu rek la woon.
Kon Modou Lo tey da ngeen ko da ngeen ko téewoon.
Non, ñu Waaw, tey dañoo poñe woon, dañoo ngalabal fas.
Pour ñaata minute?
Ba premier mi-temps. Ñun appoon nañ ko premier mi-temps. Ndax xamoon nañ ni dina egg loolu, dina ko def, mais nay tooñaale ci diggante bi rek.
Bi ngeen ko toog, bi ngeen toogee ngeen waxtaan ci stratégie combat bi, ngeen taxawloo ko, est-ce que nangu woon na? Bi ngeen ko waxee rek nangu na ni?
Waaw, ndax fu mu toll fi niveau bi toll, faaw ñu koy waxtaanee. Nangu na déplacé wu à gauche, ëmb droite Boy Niang. Nangu woon na tamit di appel ci kaw garde Boy Niang. Kon lamb yi day laa. Ñun ba mu commencé loolu rek, ñun ñëpp dañoo toog, suñu xel day dal, ndax xam nañ Modou lu mu capable.
Préparation bi ndax yomboon na, wala moom moo gën a metti bi ngeen jóge?
Non, préparation bi métti, dañoo continuer rek, niveau bi lañuy lañ continuer rek. Ndax boo jógee ci Ama Baldé, ñu ne la combat bi dans un mois 15 jours la wala 2 mois la, nga noppalu ci benn 3 jours, da ngay daal di continuer entraînement yi, loolu rek lañ def.
Ndax am na ay changement heure bi ngeen doon entraîné?
Waaw, benn changement bi am après ba ñu déggee ne waa ji day def musculation guddi gi, dañoo wàññi physique bi, yéegal base bi, fexe am poids bi pour nit ñi tamit mën a am image ci muscle bi. Ndax loolu tamit dafa bokk ci guubu làmb. Mbër bu sumee ko dafa war a ñàddu. Waaw, ñu xam ne mbër mi bu ñëwee bés bi day manqué récupération.
Nga ne da ngeen a dégg ni waa ji da doon def Musculation.
day entraîné guddi gi. Balaa muy pare 2 heures lay jot, balaa muy ñëw bay reer bay tëdd, guddi gi xaaj na. Ñu ne kon ñun nañu yéegal niveau bi, fexe am muscle bu bari.
Moom Boy Niang, loolu ci loolu ngeen dégg ci moom wala Modou?
Ñun dañuy xam lépp. Fii Sénégal la dara rëy.
Kon Boy Niang, yéen xam ngeen ñaari séance la doon def.
Non, ñun Boy Niang fi mu doon entraîné, chaque jour bu ñuy dem dañ koy romb, mais ñun bu bëggoon sax ñu logé ko, loolu garaawul, mais bu làmb ji ñëwee mu xam ne lépp dëgg la.
Da ngeen ko doon romb muy contact wala muy?
Dañ ko doon romb mu gaare, ñun dañuy romb rek dem. Ñun xam nga dañoo yaru, duñ toog noonu rek lañ ko jàppee woon, xam ne bés bi moom lañ doon xaar le premier.
Dama gis parce que seetaan naa image yi sànq, seetaan naa ko, mais Modou yow li mu bëre yëpp tekk nga def, gis ñu la nga def benn réaction, même bi mu daanee da nga def jibile bu gàtt rek. Da nga amoon yàqin ni Modou da koy daan wala nu mu demee noonu? Tekkaaral bi lan moo ko waral?
Wallaay Lamine, su ma la waxee dëgg, mbëri ci Sénégal yëpp du lu may ànd ak moom moo tax ma koy wax. Ah,
Waaw, waxal, waxal.
Mbër yi may àndal yëpp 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 yëpp, su ma la waxee dëgg, mbër yi ci Sénégal yëpp nekk ngemb, bu ñu demoon entraînement def musculation, Modou def lu ñu deful. Bu ñu doon daw, Modou daw lu ñu dul daw. Bu ñu demoon contact, Modou contact lu ñu dul contact. Ku dee ak sa bàmmeel. Waxuma ko ba maa ngi Modou ñoo ànd, dama xam fu niveau am toll moom. Boo tax buy bëre gisoo man du ma ci bokk kuy du ma jubilé, du ma def dara. Bañ naa ko ba bu ñu daanee sax maa ngi moom ñoom du ñu ànd. Damay dugg sama oto, damay ñibbi si directement ci kër gi. Man séquma ak moom après làmb, man avant làmb lañ la ñuy dund maa ngi moom. Ndax xam naa luy am, ndax moom laa xam en personne. Koo àndal ba mu am ay 8 ans, nga àndal moom ba muy bëgg a dugg 40 ans, xam nga loolu moo tax.
Moom avant làmb ji, avant muy bëreeg Ama Baldé, avant muy bëreeg Modou Lo, avant muy bëreeg Boy Niang, daf ni bëreeg Boy Niang moo gën a jafe. Yéen ndax gëmoon ngeen lool lool lool?
Xam nga temps yi nekk booy, dañ daan gas benn pax, ut carton teg ci kaw, jël suuf suul. Gars yi di dëgg ñu ne pièce la.
Waaw.
Loolu lañ ci jublu woon rek.
Ndëgg sërëx la woon.
Ndëgg sërëx la woon rek. Ndëgg sërëx la woon rek.
Kon yow gëmoo woon loolu yow.
Mais préparé Ama Baldé moo gën a métti ndax moo ko bruit. Dinañ la sànni xeer, dinañ la saaga, dinañ la sax teg foo xamante ni yow boo moytuwul, boo ragalee tuuti da ngay naaw. Bërëg Boy Niang amul benn enjeu.
Lu tax? Lu tax?
Amul enjeu, bilaay amul enjeu.
Lu tax?
Non, c'est parce que mbër mi rek ngay bëreel.
Ok.
Comprendre nga?
Ok.
Loolu du jeu.
Ok.
Mais booy bëreeg Ama, da ngay bëreeg supporters yi.
Mais loolu côté coow la, mais ci biir géew laa wax man, ci biir géew.
Non, mais ci biir géew, bu dee ci côté mbër rek, ñu def mbër rek, Ama moo gën a xajam Boy Niang. Dama yàlla baal nag, ñoom ñu baal ci mbër, Ama moo gën a xajam. Mais yàlla moo def, na ma baal, xëy na mu am gaañu gaañu boo xam ne dama koy xool en tant que sportif au niveau bu ma nekk, ma xam ni kii dafa blessé, même bu ko waxul ma xam ne mooy tax mu ñàkk combat, moo tax tamit bëriwul. Mais man je sais que très bien que ni Ama mu ngi dem, mais dafa blessé. Mais suma rakk la, Jules Baldé suma xarit la, moo ma yar biir këram. Bu fekkee dafa am gaañu gaañu, na bàyyi lépp lu muy def mu dem faju ji. Làmb daa nekk ci kanamam te li ko topp na leen bàyyi xel te xam ne mënul bàyyi làmb, làmb mënu ko bàyyi ndax mbooloo ñoo ko topp, dëkk moo ko topp. Bu fekkee dafa am gaañu gaañu, na dem faj gaañu gaañu bi, ñëwaat ci làmb. Ama Baldé, Modou Lo dañuy dundal làmb.
Dañuy dundal làmb.
Dañuy dundal làmb.
Kon Modou bàyyeegul.
Non, fu mu toll nii nag, wax dëgg yàlla, boo bëree ñaari combat ci benn at, muy ñaari combat royal, da ngay dem nag toog noppalu ci.
Ah mais mois de juillet, dans 7 mois, 7 mois.
Non, fu mu toll nii nag, boo bëggee dëgg-dëgg, man de su doon bëre sax du ma dem. Bu lekkoon avance nii nii.
Ci saison bi.
Ci saison bi, bu ma ci may taw li Ama di wax, bu ma ci may taw, na jël xaalisam mu lekk.
Parce que adversaire yi fi nekk dañu ay géant.
Déggoo ma de, bu bëri bu doon bëre nii, bu jëlee avance am nii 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 nii, bu ma may taw, dafa war a dem noppalu ji, bàyyi nu noppalu, mu dem nekk ci leneen ba déwén, lu muy def mu doog ko def.
Mais bàyyi bëre kon amul.
Non, bàyyi bëre, lu bàyyi bëre lan lay liggéey? Moo doon licence am mu la am, carte d'identité am, amul chauffeur, amul maçon, amul mécanicien, carte d'identité am lutteur moo ci nekk. Après lu bàyyi bëre lu muy def?
Mook Tapha Tine.
Ba déwén.
Mook Tapha Tine.
Mook Tapha Tine, waaw, ñun njool na te gudd de, mais dara cere moom bu tooyee rek sànk.
Jërëjëf.
Comme à l'occasion de chaque fête de Noël et de fin d'année, Welma Boutique qui fait toujours plaisir à ses fidèles clients. Du miin ngeen Welma ak décembre. À partir du 17 décembre jàpp le 17 janvier, Welma Boutique mi ngi en promo, moins de 30 ba 70% ci ay njëgam. Costume de classe yi ngeen doon wër fu ne am na ci Welma Boutique. Sañse yu am maana, am nañu ay chaussures basket ak ay chaussures classiques. Matériel sportif am nañu ci ba mu doy sëkk. Maillot, blouson, accessoire u sañse yi nag loo ci bëgg am na ci Welma Boutique. Parfum de classe yépp nga ci Welma Boutique. Welma Boutique, Sacré-Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbéjee Fay. Wala ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Le prix s'oublie, la qualité reste.